Bu élection jotee ñu wote. Waaye moom ni mu ko gisee mooy woo nit ñi wala génn leen doon 400 xaw ma 200 000 yi nit dañuy dox jëm fii jëm fële, maanaam bëgg a indi tasaaru réew mi. Nag moom war naa xam ne mënu koo taal tey, mënu koo taal guddi, mënu koo taal bëccëg. Sénégal moo mag Ousmane Sonko. Sénégal, Ousmane Sonko dana politique ba jeexal bàyyi ko fi. Loolu moom aussi dañu bëgg mu leer naññ ci boppam moom it ne fii jàmm ak salaam moo fi am. Nit ñi teg mbir yi ci wàllu démocratie, ñu jël droit bi jiital ko. Bu ñu demee élection, nit ñi voté librement. Waaye bëgg a indi fitna, parce que nag moom li ñuy bëgg a wax nag mooy nitu fitna la. Moom li mu jàpp mooy li mu bëgg bu amulee nañu indi fitna, nit ñi génn ci mbedd mi, seen bakkan yi loru. Loolu Sénégal mënu ko nangu. Sénégal quand même ay décennies dafa am ñu liggéey pour stabilité bi rek nekk fi, muy suñu kilifa diine yi, mooy leader politique yi nga xam ne xeex nañ fi pour am démocratie, mooy soxna yi nga xam ne aussi liggéey nañu pour mu am parité, pour que ñu mën a participer ñoom tamit. Donc loolu bu fekkee ne dañ ci liggéey plus de 60 ans, 62 ans bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, benn nit maanaam moom mënta tas Sénégal, mënta nekk, mënta tas Sénégal. Il faut aussi que jeunesse bi ñu comprendre loolu, ndax ñoom lay woo toujours. Jeunesse bi muy woo nag, bu ngeen xoolee seen liste yi, ñoom newuñ ci de, defuñu ay jeunes ci seen liste. Gis nañ sax ñoom seeni xëccoo, ñiy bàyyi, ñiy gedd, et cetera. Waaye moom bu fekkee ne am na lu mu soxla rek, mu ne jeunesse bi bàyyi leen seeni atelier, bàyyi leen seeni voilà seen njàng, bàyyi leen seen salon de coiffure, fekk leen ma ci mbedd mi. Waaw, loolu mun, c'est inacceptable, c'est inacceptable. Parce que nag ku Sénégal ñor, la lay njëkk a ñor mooy stabilité ak jàmm, surtout bu ñu xamee Sénégal environnement bi mu nekk. Jàmm jooju li koy indi mooy démocratie bi ñu topp. Waaye nag ne ci tali bi menacé, te lii muy wax nag mu xam ne tiitalu kenn. Kooku moom loolu moom it bu ko xamoon dana ci noppalu. Amul kenn ku mu mën a tiital wala ku mu mën a xoqatal, amul. Parce que nag fii aussi c'est un pays de droit. Waaye nag militant yi toog fii te ne ci Sénégal yépp, kenn ñàkku ci fay, kenn ñàkku ci fay. Li ñuy bëgg jàmm yépp te ñu bëgg ko nag, parce que mooy li jig réew, am na yoo xam ne yi kenn du ko nangu. Te jeunesse bii ñuy woo ci mbedd mi,